Sow fii ci présidence de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Sasoro, rue Victor Hugo, rue Félix Faure, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi, nuy xaaraan ba xam ki wóor di bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ci askan wi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Man la Oustaz Taïb Socé bu RFM.
Oustaz Taïb Socé bu RFM. Oustaz Taïb, lu waraloon sa woote fii ci président de la République?
Xanaa soxla woon le président de la République rek.
Mën naa xam benn wala ñaar ca la ngay doyee président bala ma la koy jox.
Waa, am lu ma war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy xew ci jamono ji ci wàllu WhatsApp ak ci weeru koor gi.
Loolu am na solo, bul coupé, dans 2 secondes ma jox la président de la République, président.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw Taïb, na nga def?
Son excellence, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci biir koor gi.
Ziar bi, alhamdulilah.
Waaye boo gisee sama woote tey, xam nga l'islam ak weeru koor dafa am lu mu jago.
Waaw.
Te booy seetaan li nga xamante ni mooy WhatsApp yeeg téléphone yi ak Facebook bi, nekk na loo xamante ni il faut que ñu di ci bàyyi xel, yow rawatina yow njiitu réew mi, il faut nga di ko surveiller.
Waaw, lu ci xaw?
Ndax li ci xew mooy jëlee nga wor ba ngoon, dara dara dese wula lu dul nga jël ay WhatsApp di ci envoyé ay coucou, ay bisous, ay chouchou. Yooyu yëpp war nañ ko xoolaat.
D'accord.
Wala nga yenn saay sax da ngay gis ko photo wu jël yónnee. Te loolu ku ko xool yàq na sa koor.
Wax nga dëgg.
Te yow yaay njiitu réew mi, lépp li nga xamante ne nii mooy jëm ci wàllu internet amuñ ci doole, yaa ci am doole.
Wax nga dëgg.
Da ngay gis ko kon day war ba ngoon jot, mu jël dugal ci Facebook, dugal ci benn pàccal daal di envoyé.
Wax nga
Da nga ne da nga wor.
Ëpp na de.
Loolu ki te Facebook pour ñëpp la, yow mën nga war ba ngoon jot di défilé pare yem ca.
Waaw, loolu de doy na waar.
Waaye bët dafa ne loo xamante ni moom moom boppam.
Mënoo ko téye, mënoo ko téye, wax nga dëgg.
Waaw, bët mënu ko téye, mën nga dem dellu si waat.
Oustaz.
Waaw.
Waaw, oustaz yi def ay vidéo anniversaire nag di ko envoyé.
Loolu li ma yëm ne ñu koy def ci boppam dañoo xamul. Ba pare réew mi léegi ko ci souhaituwul joyeux anniversaire mu daal di lay mere ba ci oustaz yeeg imam yi yëpp dañ ñu ciy sonal.
Ah bon, loolu ci am. Am na fi.
Am na fi, am na fi.
Oustaz yi dañuy sanap.
Am na fi ba pare.
D'accord.
Nan te naan boo koy def na nga neexal baat bi te naan happy birthday.
Yow mosoo ko def mbaa?
Déedéet, man du ma def yooyu ndax kilifa la, kilifa la.
D'accord, ak lan?
Waaw, li ma ci gën a jaaxal ba jaaxal ma ci nag, yenn saay nga gis koo xamante ni nii day bind loo xamante ni luy yàq koor la, ah.
Lu mel
Di la bind ay mon amour, je t'aime, je t'embrasse, kon mooy war ba ngoon ngay embrasser.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Moo tax WhatsApp dañ ko war a di couper, dañ ko war a di couper ci weeru koor.
Wax nga dëgg.
Ah.
Li nga wax am na solo, ak lan?
Waaw, li ma ca loolu daal laa amoon lu ma ci di la ko lancé son excellence le président de la République. Bu fekkoon ni marié nañ sax ñu mën a wax, waaye ñi koy def mooy marié wuñu ba pare di ko envoyé ñu marié.
Oh, d'accord.
Yenn saa ñu envoyé la ko xamante ne nii vidéo yoo xamante ne da nga koy xool nekk sa njaboot, loolu ci boppam boo ko xoolee sa koor mën naa yàqu abadan jusqu'à la vie.
Yow da nga am WhatsApp?
Am naa WhatsApp, waaye du loolu laa ciy def. WhatsApp ay diine laa ciy déglu.
D'accord.
Waaw, yenn saa yi nag mu sërëxal parce que bët moom moom boppam.
D'accord.
Oustaz.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Waa yaa ngi bàyyi xel bu baax oustaz yi xëccoo conférence yi?
Oustaz yi ko ci conférence, loolu seen yoon nekku ci ndax suñu période la. Kenn ku ci nekk am na période am.
Kon comme seen période ngeen ne, jàppal ne vous avez atteint la boîte vocale deux.
Àdduna.